Audu billahi samil alim min sharri sheytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Mawlaana Cheikh Muhammadul Muntaxa al Mbakki yu xafisahullahu taala wa raahu. Niki noonu di nuyu Cheikh Muhammadul Mustafa Diop al Kokki yu xafisahullahu taala wa raahu, di ko massawu, di massawu taalibe yépp. Niki noonu di yëkkati sunu kàddu di ko jëme ci kàddu yi Cheikh Moustapha yi nga xamee ni mi ngi ko doon amal fële ca Daaru Salaam ca ndajey boroom xam-xam ya. Muy wax joo xamee ni kat bi mu ko waxee ba léegi dama gis ni ñi ciy commentaire ñëpp ñaari xaaj rek lan. Xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xamee ni dañoo am xam-xam, jël mbir yi di ko jàngate ci xam-xam, ba doonte sax duñu ànd ak sëñ Moustapha ñu cité ni ànduñoo ak moom, ak ñi nga xamee ni kat ànd nañoo ak moom ca point sàngam ñi ni ànd nañoo ak moom. Waaye beneen xaaj bi nag mooy xaaj bi nga xamee ni tontoowuñ ci xam-xam boobee, waaye nag dañuy diaboliser mbir yi, di déformer ay waxam ngir jéem a jël sëñ Moustapha jaxase ko ak pénc mi. Loola nag leneen koy yóbbe ñaar la, mooy dañoo comprendre wul li sëñ Moustapha bëgg a wax, wala boog sax comprendre nañ ko waaye sëñ Moustapha moo leen jubawut. Am ci ñoo xamee ne xëy na mer mu yàggit lañ ko dencal, yooyu yëpp feeñ na ci. Waaye ak lu mën a xew, ñi ngi jaajëfal kuréel bu njëkk bi muy boroom xam-xam yi nga xam ne jot nañ cee wax, donte ànduñu ak sëñ Moustapha te teg ko ci xam-xam. Ñi ngi leen di ndokkeel, di leen wax ni lii la pénc mi soxla, ndax taalibe yi kat ñaare bu masalam diine wala masala yi gis-gisi diine yi fenqaloo ba pënd bi ne kur, ñoom kat dañuy bëgg bu pënd bi wuuree ñu mën caa jariñu, xam fu ñuy teg seen tànk. Kon nag yu mel nii taalibe yi rek ñoo ciy gañe. Kon nag danañ mën a dimbali taalibe yi lool fexe bay tontoo ci xam-xam. Waaye ñi nga xam ne dañuy diaboliser mbir yi bay jël débat bi di ko personnaliser, bay wax ci ay askan ak yu ko nuru, ñooñu moom wax dëgg dañuy xajamal mbir yi. Day tax sax bu pënd bi wuree yow doo xamante luy dëgg ak foo war a topp ak ko warut a topp, ndax ab xuloo ko tiisante lay mujj doon. Ndax dama cee dégg koo xamee ni kat jàppoon naa ni kàddoom wërta àgg foofa en tant que fi mu toll ci xam-xam ak ni ñu koy déggee ak ni ñu ko nawee, nga xam ne wax jooja kat ci keneen la waroon a dégg génne mu femm ko. Waaye man gis naa ni wax dëgg Yàlla wax jooja moo ko wax, te wax ji wax dëgg Yàlla man ma jàppoon ni wërta demee noonu, mooy sëñ Moustapha bu dee mbir yi nii la demee na bàyyi yoon wi, ay na génn ci yoon wi, mel ni ku ko bëgg a def leneen lu dul ab murit. Ma jàpp ni loolu nag sëñ Muntaxa jàpp naa jamono ji ñuy dund moo ci gën a yey ñëpp ci génnee nit ak dugal nit, te jàpp naa yeet ci ni ma xame leeru xelam ak bari jàmmam ak xajoo ñëpp, nit ay dem rek ba buggatu cee bokk du ci bokk, waaye moom du ci génne kenn moom sëñ Muntaxa. Te it nag ndax nit ki murit la wala du ko, ak ndax man murit laa duma ko, ngir xam ca dara moom yëggut, ndax déegi rek ñu fi baax. Ku toll ci sikra, ku toll ci sukuraat sa kumpa jeex. Fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al-yawma hadiid. Léegi nga xam njaag nangul na la radiyallahu anhu wala nangulu la. Kon ma jàpp ni foofu moom àtte fa nit wala àtte fa sa bopp day teel. Kon nañuy bàyyi di wax génn ci yoon wi ak bokkut ci yoon wi ak na bàyyi yoon wi. Sëriñ Tuubaa li mu yor ëpp na yoon, ëpp na dëkk, ëpp na am réew. Jëmmi lislaam bi la yor, jaboote jullit ñëpp ak fu mu mën a ne. Te jëmmi lislaam boobu mu yor kat, jullit bu ni sañ nga caa soññi ko, soññi ci sa moroom, ndem bëgg na nga soññi ko. Ba tax na Alquran di wax ni wal takun minkum ummatun yud'awna ilal xayri ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Sëñ Moustapha nag bokk ca ñooña, yéene nit ñi aw yiw, di leen ca woo, di ci soññ ko, di ci soññee ak di digal nit ñi lu baax, di leen terab safaan. Tax mu waxe ni mu waxe. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di mu wax ni balliqu anni walaw bi aaya, na ngeen ma jot li donte benn aaya la. Loolu moo boole sëñ Moustapha ci pénc mi ak mbiri wax ba ñëpp di ci commentaire. Waaye nag sëñ Moustapha ku ko xam-xam ni nit la koo xamee ni dafay naqd di critiquer. Kuy critiquer nag doo bañ ku la critiquer, kuy ànd ak yow it du bañ ku la critiquer xanaa, waaye lépp rek bu tegoo ci xam-xam penc mi jariñoo. Ci biir loolu sëñ Moustapha.
Waxtaan wa lépp buñ ko doon tënk, dafay mel ni ñaari wax moo ci gën a déranger nit ñi ba tax ñuy génn di tontu ci xam-xam, ñii di jaboli si mbir yi. Ñaar yi nag mooy wax gi mu wax doon joxe exemple bay tudd Baye Niass, bi ci des it wax gi mu wax doon joxe exemple bay tudd xasida yi ak ñam romboon ñu koy jàng. Wax ju jëkk ji nga xamee ne dafa aju ci mbirum Baye Niass, jëlul Baye Niass en tant que nitu Yàlla di ko tëkkale ak Sëriñ Tuubaa ci daraja wala ci maqaama wala ci wilaaya, waaye lii nga xamee ni mooy ndonali te ñoom ñu ba ko fi, ku nekk sa njaboot nekk di doxal, ci yooyu rekk la doon wax. Te jullit bu nekk nag sañ ngaa soññ ku soññ sa moroom, ndem bëgg na nga soññ ko. Mu taxaw nag taxawaayu moom avocat boo xam ne day plaider taalibe yi, ñi nga xam ne dañoo mar te bëgg Yàlla, mu taxaw mel ni ñoom te du ko di leen wan ni dama mar, te xaqiqatan moom wax ji du moom moo mar, waaye dëgg-dëgg taalibe yi la nekk seen làmmiñ ci umma islam bi di wax ak ñoom, di wane ni kët Sëriñ Tuubaa bi mu fi jógeeg léegi yàgg na yàggut, te lim fi jëmbatoon bam jebbi ba sax sax fi reen, dara lu ci ruus amut, lépp a ngi naat ba léegi, lépp a ngi dox ba léegi. Waa kon ana secret yi nga xamee ni kat taalibe yi mar danañ leen ci dimbali ngir ñu giifal seenu mar. Ci yooyu la doon wax. Wax ba àgg ci ni day kuréel sàngam ñoom jàll nañ ña ngay dox, jàll nañ ña ngay dox, du question daf leen a ñee, déedéet, lañ yor dëgg la ak du dëgg, loolu taxu koo jóg, waaye ak lu mën a xew ñoom fexe nañ ba ñi ngi jàllale. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo yor lu originale, ñoo yore li nga xamee ni kët kenn gënu ñoo teddale, kenn gënu ñoo rëyle, kenn gënu ñoo foorle, fu ñu toll ci trace boobu, nu ñuy def ak maru taalibe yooyu. Mu gis ni ay kàngama ngi ci yoon yi yoo xamante ne nii war nañoo yëngutu nag, war nañoo dollee dimbali taalibe yooyu nag. Exemple boobu lu jege la te lu neex a neex a dégg la. Te nag boo demee ci yeneen kuréel yi ci des it, bu ñuy soññi seeni taalibe wala ñoom ñu bëgg a wax ak seeni sëriñ it, ñaare ci làkk bi lañ koy jaare, murit yaa ngi dem. Kon loolu système de communication la rek, waaye tekkiwu ni dafay comparer bay wane ay wilaaya ak maqaame ci kan la war a ëppee. Sëñ Moustapha mooy nga xam ne bi muy melal Sëriñ Tuubaa ci ber gim ko ber, daf ne xaqiqatul qadimiya hiya barzaqul jaamiu lil asraari wal asmaai wa sifaat wa huwa mazharul atami baad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dëgg dëgg Sëriñ Tuubaa mooy barzaq bi nga xamee ni kët dafa dajale mbooleem secret Yàlla yi ak melo yi ak tur yi. Kon xanaa ku marati ci Sëriñ Tuubaa ngay ñëw, sinoo doo màndi. Mu ni waat mooy feeñuwaay bi gën a mat ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu jërul dem fu sori, boo xoolee téereem bii mu bind di Al-Umda danga ko fa fekk. Te ku ne xam ne loo bind day sax, waaye loo wax day naaw. Moom nag bind fexe na ba bind loolu ci Sëriñ Tuubaa te gëm ko dund ko, kon kooku ku ber sëriñ bi la. Salaatu gi nga xam ne moom laa ubbee bi may tàmbali, tam tàmbalee ci xamdan li man fataqa zihni, kooku ci ay fuyudaati Cheikh Moustapha la bokk, ci ay salaatoom la bokk yoo xamante ne ni sunu borom moo ko baaxe. Wax na ba ca biir mu naan wasalaatu wasalaamu ala azka xalqillahi sayidina Muhammadin al izzi al Arabi wal ajam wal munawwari lubbahu bi nuuril waxyi ani al abd al qadima al mukanna bi suraya ahli diiwaan. Nee na Sëriñ Tuubaa tur yi ñu koy dàkkantele ca diiwaan mooy suraya. Ñu ne ko luy loolu, mu ne ci misaal ni ñu tooge ci àdduna si di seen biddiw ca kaw asamaan si, distance bi ni mu soree, ñetteew diiwaan bu ñu dajee ñoom ñëpp di ay nitu Yàlla, noonu lañuy téenaate di xool Sëriñ Tuubaa mu kawee leen noonu. Kooku xanaa kooku moo ber Sëriñ Tuubaa. Kon buñ xatal déggin yi, buñ defarme wax yi, buñ ñaawal kàddu yi, na lépp rafet. Te xam ni bu pënd bi wuree njaag moom dana wax gaa yaa ngi nii, Ñee dun samay gaay, Yàlla nañ bokk cay gaayam nag. Li mu wax ba tudd xasida yi di ci joxe exemple, la mu bëgg a wax mooy ñëpp a mar, ñëpp a bëgg lu baax, te xasida yi mën naa màndal ku nekk, amul werante. Waaye nag bu ma la ko doon joxe exemple, li sëñ Moustapha wax, dafa wax ni dama romb ca pharmacie ba, ay malade yu baree bari daje fa. Ma ne leen waaw leen góore waay, yéen a tane malade ya ca kër ga te jéemu ñoo wuti ku leen faj, donte yéen a ngi ci pharmacie bi di wut comprimé, waaye ak a neexoon ngeen ànd ak docteur boo xam ne dana leen mën a ràññeet leen garab yi ci biir pharmacie bi ba ngeen xam bi ci dëppook seen misaaj muy seen tempérament, bu ko defee rek ngeen naan ko giif. Exemple bii la joxe mooy lan? Romb naa jàngkatu xasida yi. Xasida yi mooy jëmmi pharmacie bi, garab gu ne nga fa, lu ne la mën a faj. Mun leen waaye ak a neexoon ngeen am mursid bu leen bindal ordonnance, consulter leen, jox leen yoon wu gën a yomb ci faju ci, te lépp ci xasida yi ci la koy jaar. Ndax moom mi ko wax day joxe xasida, day joxe wirdu xaatim, waaye day joxe turu Yàlla. Walay sal xabaru kal ayyaan, man doy naa ci seede. Ba ci mbooloo mii ko topp, Faydul Ghaniyil Mughni la leen tudde, muy xasida ak Sëriñ Tuubaa gu siiw googu nga xamee ni dimension bi mu ko bindee ci tawxiid jéggi na dayo. Daaraam yi mu tudde ko Faydu Akaabir Saalihiin, di tur woo xamante ne ni Sëriñ Tuubaa moo ko tudde woon jenn daara ca Ceyeen Jolof, mu jël tur woowu di ko barkeeloo. Xotti àll bi fu ne mu dugg fa nag, di jéem a xool loolu nu mu koy yaatale ci xoli taalibe yi, ci xoli jullit ñi, ban gën a mën a xamaat Sëriñ Tuubaa ak tànk mystique ci tasawuf, ci wird, ci xasida, ba ci diiwaan, ba ci yu ko nuru. Donte yooye nag du ñëpp ñëpp a fa joti, ndax moom dana faral di wax ci kawam naan ñëpp a bëgg a dem kaw, waaye suuf du ñàkki gaay. Kon ñu néew la yàllay tànn ñu dem diiwaan, waaye nag lu bon bon rek nga nab nabi ne ca, daa bëgg ñu yëngutu, dundal ruux yi, dellu ca cosaan, gën a yëngalaat mystique bi ci tasawuf, ci diggante sëriñ ak taalibe, ci li nga xam ne mën na leen a alimenter, ñu mën di communiquer direct, di am connexion. Loolu la sëñ Moustapha di wax toujours ci ay jotaayam yépp. Loola nag mu xamal ni taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci xasida yi di yëngatu, ak a neexoon kon ñu am mursid bu leen ci tànnal. Kon jëmmi xasida yi da ko bëgg a def ni mooy pharmacie bi, garab gu nee nga fa, garab gu mën a faj feebar gu nee nga fa. Waaye nag jëmmi sëriñ si mu def leen ay docteur yoo xam ne ñooy bind ordonnance bi, def consultation yi. Te jàpp na ni lii rapport ci këri Sëriñ Bamba tax kàngam yaa ngi fi, mu li leen yëngal, di leen wax maru taalibe yi ngir ñoom ñu yëngatu xeetali taalibe yi. Lii képp la sëñ Moustapha waxut neen, ndax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne kat nee na xasida yi ñoo kawe lépp te mën na lépp, tax mu ne kitaabati faaqat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Te loola moom waaw rekk la sant njaag, lu mu wax nit du ci deng deng, ndax léppam ca lawxul mahfuus lay tuxoo. Njaag moomee nag moo bind nitim wa baax du ko yeslu ko in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Nit ki ginnaaw bu peegee tawxiid ak fiq bay jaamu Yàlla, su fekkee bëgg naa àgg ci Yàlla na suubu ci loxoy ku mat. Te pourtant nee na xasida yi kawe na lépp, waaye nee naat nan suubu ci loxoy ku mat. Kon ab sëriñ mënta ñàkk, docteur mënta ñàkk. Moo waxaat ni fa kullu man lam yata addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqaa mihana. Képp koo xamee ni yëruwoo ci loxoy sëriñ bu matub sëriñ, da nga dajeek coono. Dajeek coono mooy lan? Turu Yàlla wu nii da nga ko yëngal te du tax mu bënn. Xasida gu ne da nga ko jàng te xëy na la nga ca bëgg ci futuxaat doo ko am, donte yow bëggoo kaat sa problème la, waaye moom pour nga am ko ci moom dana jafe. Ndax ku ni xam ne tasawuf moom wax dëgg Yàlla mystique la baaxoo, xam dara yëg dara, da nga koy def te Yàlla tax wala defoo ko te Yàlla tax, kooku sa problème la, waaye loolu mook tasawuf ñoo ànd. Waaw, ndax tasawuf dafa ñëw ngir justifier nit ki ngëm-ngëmam, justification méthodique, nit ki am li ñuy jóge ci ilmu yaqin, am aynu yaqin, am xaqu yaqin. Donte nag nit ñi mën nañoo wuute ay daraja, ñii danañ dund ba dundi gi jeex duñ àgg, donte ña nga ci yoon wa di ko def nam ware, ñii dox lu tuuti àgg, ñii dañ koy judduwaale. Waaw, kon daal kullan numiddu haulaay wa haulaay min ataai rabbik. Waaw, ku ci nekk rek suñu borom dana la tëbb ca mayam yooyee sa kem la tolloog sa daraja ak la nga xamee ni danga ko ca war a mën a am. Waaye suñu soom finalité bi ñuru ko, waaye li ko ñor dëgg dëgg rek moo ña ne ca di ko doxal, di ko dundal kem ni nga xamante ne nii fànn yu bari ñi ngi ciy dundale Sëriñ Tuubaa. Mu gis ni lii moom ak yokku la goo xamante ne nii wërta vide. Kon Docteur bi dëgg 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 mooy sëriñ bi matub sëriñ tey teg taalibe bi ci yoon wi. Taalibe bi mooy ki tawat, waaye pharmacie bi dëgg dëgg nag mooy wird yi, xasiida yi, turu Yàlla yi. Loolu nag mu des ci ki bëgg a faju. Ki ni man pharmacie bi kes pama ñor te docteur bi ñoruma, ah na dem fexe ba naana doo garab yépp. Su Yàlla dogalee mu wér, alhamdulilah, bu wérut mu xam ni moo lor boppam, ndax fukki garab kenn du ko naana doo ci benn bis, rawatina ci benn feebar boo xamante ne nii garab yépp bokkuñ ci faj loola. Kooku problème am la. Ki nga xamante ne docteur bi képp a ko doy, lu mu ko tànnal lay jël, lu mu ko tànnal du ko jël, ba léegi mu yem ca kooka. Ki taxaw ne nag benn doyuma ci damay toog di xoole nag mooy ki jëmut fenn, kooka ba léegi problème am la. Waaye sëñ Moustapha moom yéenew yiw, bëggu yiw, waxu yiw, doxu yiw ak jàpp ni lu war a mën a nekk la, loolu rekk lay jëmmal di ko wax saa su nekk. Ñun ñi jaxasoo moom xam nañ ko, duma ni ñoo ko gën a xam ñëpp, waaye nag bari na lu xam ci moom. Kon nag mooy nit koo xamee ni moom boo ko soree wala nga koy dégg ko dànd mën nga koo bañ, waaye boo jaxasoo moom bëgg ko, ndax yiw wi nga xamee ni danga ko xam ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di ko ñaanal tawfiq ak sutura ak kaaraange ku mucc, di ko ñaanal tim Sëñ Muntaxa radiyallahu taala anhu, waaye di ko ñaanal jullit ñëpp amatan, waaye di ko ñaanal murid yëpp xaasatan. Di wax ni daal loolu ma dégg mbokk mi wax ci biiri waxam ba àgg ci naan koo xamee ne nee na am na ndigalul sosub dëkk, am na ndigalul woote, kon kooku na bàyyi Sëñ Tuubaa. Déet, kooku déggul Sëñ Tuubaa. Kon xanaa Sëñ Tuubaa ñaata mag ko dar yoo xam ne gor nañ ay dëkk sanc ko ba ci ay doom yi boppam. Am na ñoo xam ne sax ginnaaw bi Sëñ Tuubaa làqoo ci lañ ko def. Am ndigalu sancub dëkk, sancub dëkk taxul nga ba Sëñ Tuubaa de, déedéet, da ngay yokk Sëriñ Tuubaa ndax daa bëgg ku jàllale yow wooteem bi mu gën a yaatu ci gox-goxaan yépp yépp yépp. Kon nañ ko déggee noonu mu rafet. Bi ci desaat tim am ndigalul woote nag, wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa siraajan muniran, ku ni xam na ni nag Sëriñ Tuubaa nee na fal iznu shartun fi xabuli sha'ni. Kon ku amul izn nag lii ñuy wax ci diggante taalibe ak sëriñ doo ci mën lu bari nag. Kon nag ku ko am sañ nga ni nag am naa ko nag. Ña gëm-gëm ña gëmul nag seen problème la, waaye yow moom sañ ngaa waxtaane xiiwale Yàlla yi. Suñ borom daal lam wax ci alquran te moom lay tëje mooy wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saalihan wa qaala innani minal muslimin. Xawma lu mën a xew, waaye suñ borom moom lii lay wax moom. Nee na kenn gënta rafet ay wax nit ki nga xamee ne dafay woote di jëme ci Yàlla ba pare jël carte d'identité am wane ko ni ci jullit ñi la bokk. Sëriñ Yàlla nee na képp ku jàppe kooko étranger ba bëgg a jabalu say mbiram tim, na nga xam ni man jàppe ma ko étranger, citoyen pire laa ko jàppe te mi ngi ci li ma bëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.